Soxna si dafa nekk ak ay xaritam, bàyyi sëyam, toppatoowul sëyam normal, ndax xarit yi saa su ne ñu ngi koy xambote naan ko sa jëkkër ji dalay tardeel, dala soxore sa am-am, liggéey bu baax bi nga yorte amu ko, moom la la soxoree. Kon del génn di féexal sa xol, del dem ci soirée yi, del dem ci restaurant yu neex yi. Sa jëkkër ji boo ko toppee dalay sonal rek te dalay tardeel te du la jural benn njariñ, amalu la benn njariñ. Kon del dox sa jamono ndax danga toll ci jamono. Soxna si daa di déggal ay xaritam, sàggane jëkkëram. Saa su ne ma ngay ànd ak ay xaritam di wër ci bërëb yu neexi, di taxawaalu saa su ne. Bu ko jëkkër ji waxee mu sànni ko loxo, ànd ak ay xaritam, ba tax na jëkkër ji saa su ne xolam ma ngay tàng, jëkkër ja ma ngay wéet, mënul am benn yoon lu ko neex ci jabaram, ndax jabaram ji faalewu ko, toppatoowu ko. Saa su ne ma ngay ànd ak ay xaritam di jëm ci ay bërëb yu féex, di féexal xolam, bàyyi jëkkëram ji di sonn ci bile kër. Yow miy déglu vidéo bi te abonné goo, maa lay ñaan nga abonné, ndax seen bi ay histoire yu am solo lañ fi amal te gi ci mën a jële ay jàngat yu baree bari. Te boo dégloo ba pare, bul fàttee like vidéo bi, bu la neexee sax like ko balaa vidéo bi di sori. Soxna si mu ngi tudd Anta. Anta dafa doon koo xamee ni xale bu ndaw la, waaye Yàlla da ko teel a sottiloo, mu teel a am liggéey bu baax lool, teel a dugg ci néegu sëy. Waaye jafe-jafeem bi gën a mag lenn la: ay xarit yu saay-saay, ay xarit yoo xamee ni seen bakken képp lañuy topp. Moo tax ñu ngi koy xiirtal ci ay taxawaalu yu amul fenn. Saa su ne ñu ngi koy yóbbu ci resto yi, du defal jëkkëram daara. Saa su ne bu jëkkëram bëggee lekk sax da koy commandé loo lekk. Moom daal njariñam ci jëkkëram bariwul. Saa su ne jëkkëram xolam ma ngay tàng, ndax Anta du ko toggal mu lekk, du ko defaral lenn loo xamee ni gën a jëm ci moom. Saa su ne mu ngay ànd ak ay xaritam, bu bëggee lekk sax resto lay dem. Jëkkër ji moom lépp lu muy lekk da koy commandé. Jëkkër ji ci noonu la toogee moom di waxtaan ak moom ngir sottante ak moom xalaat, xamal ko ni ko: Anta, yow tànk yi nga jël baaxul. Bi ñuy soog a sëy da nga doonoon koo xamee ni da nga baaxoon lool, jege ma, daan ma toppatoo, di def lépp lu la war ci man. Lan moo waral nga soppiku, topp sa xarit yu doy waar yi, sa xarit yi nga xamee ni duñ la jëme fenn? Ana lan moo waral nga mel nii? Anta ci la ko xamalee ni ko: sama xarit yi dama yàgg ak ñoom depuis bi ma nekkee xale ba léegi, kon du yow yaa may limité ci sama xarit yi. Fuñ ma soxla damay dem ànd ak ñoom. Sama xarit yi ñoom laa am, ñoom laa yàgg a àndal. Te gis nga fii ma toll nii sax, wax ji ngay wax ak man dafa commencé jël temps, ndax dañ maa soxla te faaw ma dem ànd jeeg ñoom, ndax sama xarit yi dama leen a fonk lool te dañoo war a dem resto. Kon yow toogal noonu, bu ma ñëwee gi nañ eggali suñu waxtaan. Jëkkër ji wax ba sonn, lijjantiwu ko. Ci noonu la jógee, fekk xaritam yaa ngi koy xaar. Ci la ne mottu wan jëkkër ji ginnaaw, fas yéene dem resto, ndax boobu la jamono gis na ni jëkkër ji mu ngi koy yéexal te téye bi mu koy téye amul benn njariñ. Anta jëkkër ji toog wéet lool, jommi, ànd ak jaaxle gu mat sëkk, ndax gis na ni mu ngi bëgg a ñàkk jabaram. Jabar ji am na ay àndandoo yu doy waar, àndandoo yoo xamee ni seen caay-caay foo ko natt weesu na ko, te saa su ne ci liñ koy xiirtal baaxul ci moom. Ñu ngi koy yóbbu muy taxawaalu di wër ci bërëb yu neexi, te loolu warul kuy sëy. Kuy sëy da nga war a gàtt tànk, ndax boo yamalewul sa tànk rekk mën ngaa dugg ci lu la neexul. Ci noonu la jëkkër ji toogee jommi lool. Jëkkër ji mu ngi tudd Mbay. Jëkkër ji doon koo xam ne dafa dal, ay dugg-duggam bariwul te dooleem sax bariwul. Looloo waral ay xaritu jabaram di ko atte ñàkkal tey xam ba jabaram ngir mu daldi am liberté, ndax jàpp nañ ni jëkkëram ji da koy yàqal. Ci noonu la Anta wéyale ak ay xaritam dem ci restaurant bu neex lool. Ci noonu la ñuy dundee seenu mbégte ba ci yàgg. Benn xarit bi ni ko: yow daal sa jëkkër lii lañu bëgg a yàqal. Xam nañ ni ànd bii ñuy ànd ak yow da koy déranger, waaye moom temps bi da koo raw. Xamul li xew ci jamono, xamul ni ci jamono doxantu lañ nekk. Ay jigéen dañuy ànd di doxantu, di dem ci resto yi, bu dee tàngaay la sax ñu ànd ci plage yi, féexal suñu xol. Moom segam mënta ñëw na toog, ñun ñu ànd di féexal suñu xol. Te moom sax bu fi ñëwee dañuy yàqal.
Ndax suñu liberté dañu koy xañ, ndax moom mii dafa compliqué, dafa soof trop. Sa jëkkër ji daal war nga wax ci moom, ndax ni ma gisee muy doxale suñu diggante ñagas na lool, te sa jëkkër ji daal daf la soxore. Beneen xarit bi ci la ko xamalee ni ko góor goo xamee ni poosam diisul day soxor, yow daf laa teg bët, yow sa liggéey bii nga am di fayeeku lu duun, saa su ne ngay dem ak a ñëw di am ay contrat yoo xamee ni mënu koo am, loolu la la soxore, moo tax mënul wax ci sa cadre liggéey bi, waaye da koy jël xëpp ñu ko, jàpp ni ñun ñii dañ lay yàq. Anta ci la leen xamalee ni leen moom mënul ci sunu diggante dara, moom dafay jéem rek bàyyi, man yéen laa am, yéen laa fonk, yéen laa bëgg, te yéen yéenay samay xarit, yéenay samay àndandoo, moom bàyyi leen ko fee, nañu dund suñu mbégte waay, moom bu mu ñu ko yàqal, nañu waxtaane leneen te bàyyi ko, te xam ni moom seer la rek. Ci noonu lañu wéyalee seen waxtaan. Anta xaritam yaa ngi koy jay di ko dugal ci loo xamee ni xamu ko. Ay Anta boo xamoon fan la ndara mujjee, gina bàyyi xaritam yii te ànd ak jëkkëram te fonk ko te jox ko wàccuwaayam. Mbay ci noonu la toogee ba heure tëdd jot, gisul jabar ji. Mbay ci noonu la daa di dalloo, daa di tëdd, te xam ni fii mu tollu mënta gis jabar ji. Jabar ji faaw mu toog ba mu guddi lool muy soog a ñëw. Mbay ci noonu la tëddee nelaw, te xam ni fii mu tollu ñàkk jabaram la gën a jege ka am ko, ndax jabar ji dafa doy waar lool. Bi nga xamee ni loolu daal dina xew ba ca suba ga, Mbay ci la toog di waxtaan ak jabar ji ba tey ni ko: Anta, changé nga de. Anta, li ma daan am ci yow mënatuma koo am ci yow. Anta, dañ daan toog di waxtaan, di kaf, di ree, ñuy sottantee xalaat. Anta, na nga meloon bu ko soppi, ay xarit waruñu laa soppi de. Anta, man ak yow sunu diggante mbëggeel gu neex la woon, daanañ dund sunu mbëggeel comme ni mu neexee, waaye tey gis naa ni yàq nga lépp. Anta, delloo sil sa xel. Anta, fii ma tollu daal gis naa ni ñàkk la laa gën a jege ka am la, tee ngaa soppiku ñu continuer nañ meloon. Anta ni ko: Mbay, yow dafa mel ni dangaa bëgg a soxor. Mbay, contrat yi may am sag la ci yow, man damay dem di uti, yow sa doole bariwul. Li may ànd ak samay xarit muñ ko, te nga xam ni gi nga ko wanaasu. Sama xarit yi damay ànd ak ñoom de, damay dund ak ñoom lu neex, fu ma war a dem ànd ak ñoom dama koy def, faaw ma ànd ak ñoom dund dund ko ba kene, ndax damay féexal sama xol. Segam ci kër gi sama xol mënu fee féexi, faaw ma dem féexale ko ci biti. Kon yow doo ma ko yàqal, toogal rek nga dund sab dund. Segam yow fii nga xam, man damay ànd ak ñoom di doxantu, di amal samay mbir, ndax gis naa ni yow mii bu ma la toppee damay maxi ci kër gi. Yow toogal fi nga war a toog, man may lijjanti samay mbir, di décrocher ay marché, may am xaalis bu baree bari di ko def sama poos, sama am-am di gën a yokku. Yow li ngay fayee ko bariwut, yow li ngay fayee ko boo ci fayee appartement bi déjà dépasse bi danga koy kolo kolo. Waa yow xam nga loolu bu baax. Kon bu ma soxoree bàyyi ma ma dem uti di indi, man xam naa ni sama am-am bari na lool, donte ni nag yow bëggoo ma defal la dara, waaye kon bàyyi ma ma xàppi. Li nga am bariwul, mënuñu cee lekk lu neex, kon dee ma bàyyi may dem ci resto yi di lekk, yow li nga am nga lekk ko, man loolu amul benn jafe-jafe. Mbay xool jabar ji xam ni kii soppi nañ ko te changé nañ ko. Mbay jommi lool, Mbay tàmbali di nekk ci ay xalaat. Léeg-léeg day dem ba ca tali ba sax toog jàkkaarloog tali bi, oto yi di daw, Mbay di xool tali bi ndax jommi, ndax gis na ni jabaram ji ñàkk na ko. Mbay ci noonu la commencé di wër, saa yu liggéeyul day am jommite, ndax këram du am ku ko wéetali, ndax jabar ji yendalatul fanaanalatul, ndax gis na ni daal jabaram ji soppiku na te mu ngi ci gaal goo xamee ni kenn xamul fan lay teeree. Anta ci noonu lay woyalee di dem ci soirée yi, fu ne mu teg fa tànkam di dund mbégteem gu neex lool. Moom ay xaritam ci noonu la ñuy woyalee, nekk ci ay soirée, saa su ne ñoo ngay cakkaay di dund seen dund gu neex. Xaritam yi kenn amu ci jëkkër, waaye moom mi am jëkkër de kenn yóbbulu ko daara, ndax saa su ne ma ngay wër soirée yi di def lu ko neex te xalaatu ci daara, amu ci sax benn tiitaange. Mbay noonu lay doxee benn bis ba daa di tasanteeg benn xale bu jigéen bu rafet lool, waaye xale bu jigéen bi day dox ba ci yàgg daa di gis Mbay, daa di xool Mbay, xam ne Mbay nekk na ci ay jafe-jafe. Ci noonu la ñëwee waxtaan ak Mbay ni ko: sama góor, ana lan moo la jàpp?
Ana lan moo waral nga nekk ci situation yi nga nekk? Mbay ni ko: "Ah, ay jafe-jafe àddina rek. Fii ma toll dama jommi lool, waaye sagam pare nga pour dalal ma. Man mënuma laa ñàkk a wax sama problème, ndax aw ma kenn ku ma waxal, ndax sama jabar ba ma koy takk samay mbokk d'accorduñ woon. Sama mbëggeel képp moo ma ci dugal, ma daal di koy bëgg lool, mu bëgg ma, ma jàpp ni kii bu ma ko takkee gina ma sëyal, waaye bi ma ci duggee gàcce laa ci jële. Sama jabar du yendal, du fanaanal, du togg jox ma ma lekk, ndox sax duma ko jox pour ma naan. Mënuma am ci moom dara. Fii ma toll jommi naa te jaaxle naa lool, te dama bëgg, segam yow jigéen nga comme moroomam, nga xelal ma nan laa war a def ba daadi jubóog sama jabar, ndax fii ma toll sonn naa te sama jabar dama ko bëgg lool." Soxna si ci la ko xool ba ci yàgg ni ko: "Sama góor, xam naa ni de jaaxle nga lool, te ku la gis gi na xam ne sa kanam gii yaa ngi dund jafe-jafe yu mag a mag. Mën nañoo waxtaan, waaye fii du waxtaanukaay. Kaay ma yóbbu la ba sama kër ñu toog, su ko defee ñu sottante xalaat, ñu waxtaan lu yaatu, ndax gis naa ni yow mii ku jara dalal nga. Kon buñ toogee ginañ waxtaan, ginaa la conseiller, te bu boobaa xëy na gi nga am solution." Mbay ci lay xool soxna si ba ci yàgg, mu daal di koy jox confiance. Ci noonu la ànd ak soxna si ba dem këram. Soxna si daal di koy dalal, teral ko, defal ko ay teraanga yu am am solo. Ci la nee ko: "Sama góor, man de ñu ngi waxtaan, wax nga ma sa tur, waaye man waxuma la sama tur. Man maa ngi tudd Faatu, Faatu laa tudd. Fii laa dëkk, kër gi maa ko moom. Awma jëkkër, awma dara. Ndax problème yi nga ma wax ni ma loolu ngay dund ak sa jabar, moon loolu laa doon dund ak sama jëkkër ba mu xëy may ma sama baat, ndax moom daf ma doon xoqatal, di dem ak a dikk, di màndi, di dugg ci ay mbir yu ñàkk solo, ba doon doxaan sama xarit, ba ma bett leen ci sama lal. Mu doon lu ma metti lool. Ci la ma dóore dóore metti ba fase ma. Ci laa continuer di liggéey ba Yàlla defal ma teraanga. Kër gi nga nekk maa ko moom, maa moom kër gi nekk fi. Aw ma doom, aw ma dara. Samay mbokk village lañ nekk. Damay liggéey, chaque fin de mois ma daal di fay dem, waaye fii ma nekk wéet naa lool. Moo tax bi ma la gisee ngay dund situation yi, dama am mbégte lool ngir waxtaan ak yow, dalal la, te nga xam ne àddina ay jafe-jafe dafee bari." Mbay ci lay xoole soxna si ba ci yàgg ni ko: "Kon de boo ma conseillé war na maa mën a jariñ. Man fii ma toll jaaxle naa, te sama jabar moo ma teg lii ma nekkee. Kon gaawal conseillé ma lan laa war a def lu ma génn ci mbir yi." Faatu ci la koy xool ba ci yàgg ni ko: "Mbay, mbëggeel de kenn du ko forcé. Sa jabar ji boo ko xoolee gi nga xam ni xelam commencé naa changé, waaye loolu yëpp mën a goo koo xam, ndax bu fekkee ni bëggoon na la, bu doon 100 la, 50 yi moo des. Sa jabar mbëggeelam wàññeeku na ci yow. Kon da ngay ànd ak dal rek, su ko defee nga xool nan ngay trouver solution, waaye xët-xët lijjantiwu ko. Da ngay fexe di toog di waxtaan ak moom, bu dee gi na la ko may." Mbay ni ko: "Sama jabar mayuma pour ma waxtaan ak moom. Saa yu may waxtaan ak moom day yàqamti sax waxtaan bi jeex ba mu dem." Soxna si ci la koy xool ba ci àgg ni ko: "Kon seen diggante respect moo fa amul. Mën naa am sax mu bëgg la, waaye jigéen dafa gaaw a mën a manqué respect nit. Kon seen diggante respect rek moo fa amatul, te fu respect amatul rek pour mbëggeel dund fa dootul yomb. Waaye sa jabar ji nii ma ko gisee, bu fekkoon ni bëggatu la dina la ñaan baat, ndax yor na xaalis te mën na, waaye segam ñaanu la baat, dese na mbëggeel. Kon caay-caay rek moo ko sonal." Mbay ci noonu lay waxtaaneek soxna ci ba ci yàgg, muy xool soxna si mel ni xelam dañ koo wëlbati. Soxna si si la koy xoole ba ci yàgg daal di sëgg. Mbay it daal di sëgg. Soxna si di ko xool xool yoo xamee ni jéggi na doyo lool. Mbay it mel ni dafa am luñ sotti ci xolam, mu commencé di jommi ak a jaaxle, ndax fii mu tollu kaa bi critique na, te fii mu toll dafa mel ni am na mbëggeel gu may yëg ci digganteem ak soxna soosu, waaye mbay fii mu toll xamul dëggi-dëggi ana lan moo xew. Ci la mbay toogee ba ci yàgg rek ni Faatu: "Man maa ngi ñoo dem, faaw ma dem jibbi, ndax fii ma toll daal faaw ma jibbi." Faatu ci la koy xool ba ci yàgg ni ko: "Tee ngaa toog ba ci kanam, doo dallu naan lu sedd sax, ma defaral la reer, su ko defee nga reer, ndax xam naa ne bis boo delloo mën nga faa bañ a fekk sa soxna. Kon bàyyil ma defaral la nga reer ba suur, su ko defee nga daal di génn dem." Mbay bañ ba sonn, Faatu daal di koy téye, defaral ko reer, mu reer ba suur. Ci noonu la mbay génnee ngir fas yéenee ñibbi këram.
Mbay nag ci noonu la daal di delloo këram, waaye bi nga xamee ni dem na ba këram, gisul Anta. Fekk na Anta ànd na ak ay xaritam dem ci soirée yi. Mbay toog jommi lool, jaaxle. Mu gis ni Anta mii daal ay xaritam dominé nañ ko ba fii mu toll, fuñ ko jaarale rek mu daal di fay jaar. Moo tax contrôlé tul sëyam, toppatootul jëkkëram, waaye fii mu toll ay bëgg-bëggu xaritam képp lay topp. Moo tax ci noonu lay doxee di def lu ko neex te xamul sax fii mu toll lan moo ko war. Mbay ci noonu la toogee ba sonn, gisul jabar ji. Ci noonu la tëddee daal di nelaw ba asamaan daal di set, mu xëy liggéeyi. Waaye bis boobu xelam dafa jaxasoo lool, xelam tàmbali di nekk ci Faatu, donte ni ci bis boobu la ñuy soog a gisante, waaye xelam sori na ci moom lool. Mu ngi tàmbali di ko xalaat, fu mu toog xelam di nekk ci moom. Mu tàmbali sax di fàtte Anta, ndax gis na ni Anta mii daal ay problème lu koy gën a yokku. Waaye Faatu mii nga xamee ni gis na ko ci démb rekk, commencé na di yëngal boppam. Mbay commencé jommi te xamul ana lan moo waral li ni mel. Mbay ci noonu la toogee ba ci yàgg rek jël téléphone am ngir woo Anta, ndax gis na ni démb ci guddi dafa guddee tëdd si. Ba mu xëyee sax mënta waxtaan ak moom, ndax dafa yeewu war a xëy te bu fa toogee day naaje. Waaye ma ngay woo Anta, Anta jëlu ko, Anta jëlul téléphone bi. Woo na ko lu mat ñetti yoon, Anta jëlu ko, waaye dafa coupé téléphone am rek. Faatu daal di koy woo. Mbay daal di jommi lool. Faatu daal di koy xamal ni ko: "Dama laa soxla ci nu mu gën a gaawee, boo wàccee rek jaar fa, dama bëgg a waxtaan ak yow, dafa am lu sérieux loo xamee ni dama la ko war a wax." Mbay bi mu déggee loolu xolam daal di sedd it, ndax bëggoon na koo gis te xelam ma ngi tàmbali di mbalax, tàmbali na di ko xalaat bu baax a baax. Ci noonu la wàccee daal di fay jubali. Faatu daal di waxtaan ak moom, daal di koy xamal ni ko: "Gis naa ni bërëb bi ngay liggéeyee la nga fay fayee ko bariwul, te man mii damaa yor société bu am doole lool, te bu ma sañoon nga ñëw nga jiiteel ma société bi, ndax gis naa ni yow mii ku am capacité nga, te diplôme yi ma wax ni am nga ko, mën nga jiite bi la société. Kon bu la neexee ma wan la liggéey bi, nga daal di jiite société bi, ndax man mii maa ngi fi liggéey waaye yoruma capacité ngir jiite ko. Dama doon taqale nii rek ngir mën a doxal, waaye yow mii gis naa ni boo ko yoree mën nga koo jëmale ca kanam." Mbay gëmewul loolu. Mbay jommi lool, ndax lim dégg neex na, ndax xam na ni bu jiitee société boobu mën na faa jële xaalis bu baree bari, te xam na ni loolu daal avancement la ci moom. Moo tax hésité wul, ci noonu la d'accord ak Faatu. Faatu daal di koy xamal ni ko: Bu la neexee suba suba ñu tàmbali commencé di liggéey par nànk-nànk ba keroog ngay mën a quitter fee nga nekk, ndax mënoo tëb tëb rek daal di démissionné te weer bi deewagul. Kon fii ñu toll maa ngi lay bàyyi xel te jàppal ni am nga fi salaire bu weer wi deewee, ndax tàmbali nañ liggéey bi, lépp lu ma la war a laaj dinaa la commencé di la ko laaj. Mbay mbir mi tiital ko lool, ndax lii da ko bett ci diggante bu gàtt, ay mbiram dar cee soppiku. Ci noonu la ko Faatu joxe liggéey bu bees tàq. Mu tàmbali di dundee yaakaar, xam ni ay situation am gën a soppiku ci nu mu gën a gaawee. Mbay ci noonu la wàccee dem fekk Anta ci kër ga. Mu toog bëgg a waxtaan ak moom ngir daal di koy xamal li nga xamee ni moo xew, liggéey bu bees bi ñu ko proposé, mu xam ne mën na ci jëlee xaalis bu baree bari. Faatu nanguwu koo déglu, da koo xamal ni ko: "Dañoo am soirée bu ñu war a dem, sama xarit yi ñu ngi may xaar, taluma waxtaan, bàyyil ba ma ñëw. Fii ma toll taluma dara, faaw ma dem ca soirée ba, ndax soirée ba daal soirée bu ndara toj la, te sama xarit yaa ngi may xaar, bu ma yéexee rek duñ ma xaar, dañuy dem seen yoon." Mbay daa di baab Anta ba sonn ni ko: "Toogal, dafa am lu ma lay wax, lu sérieux la, te loolu moo ëpp solo soirée bii nga jëm. Toogal nga wax ak man. Depuis ay fan yu yàgg lool ba léegi mënumaa toog waxtaan ak yow, mënuma sax bokk ak yow lal, xanaa nga may ma lii, su ko defee ñu waxtaan." Anta ci la tourné ni ko: "Mbay, yow nag yaa ngi bëgg a soof te xamoo ko wax ak yow ci nànk. Mënumaa toog di wax ak yow, doyewoo ma lenn lu am fulla, damay dem sama yoon. Sama xarit yaa ngi may xaar te mënumaa yàq yoon bi, nekk fii di déglu ay wax yoo xam ne amul njariñ." Mbay ci la ko xoolee ba ci yàgg ni ko: "Anta, yow man lan laa doon ci yow?" Mu ni ko: "Bu ma ñëwee gënañ ci waxtaan. Li nga doon ci man, bis bu ma ñëwee gënañ ci waxtaan." Mbay ci ni mu nekkee noonu bëgg a waxtaan ak moom, Anta ni mes bàyyi ko fa, fas yéene ànd ak ay xaritam ca soirée ba. Mbay nag toog jommi lool te xam ni soxnaam si ñàkk na ko ba pare, waaye ci noonu la toogee, mu daal di toog jaaxle nag.
Ndax bu sañoon daa di composé ak moom normal, waxtaan ak moom, wax ko li nga xamee ni moo xew, ndax dafa bëgg Anta lool. Waaye fii mu toll Anta soppiku na. Anta ci noonu la demee ci soirée ba, dund ko ak ay xaritam, dund fa dund bu bakkene lool. Anta nag soirée bi neexoon ci moom, xaritam yi di ko jay, daal di koy xamal nag ni ko: Anta, yow mbaa xam nga ni fii nga toll yaa ngi tardeel sa bopp. Sa waa ji nga nekkal, xaw ma Mbay la tudd, xaw ma lu mu tudd, Mbay yorul taqul, Mbay tee nga ko fubal, dundal sa bopp. Mbay coono gi ngay daj ci moom rek dafa doy sëkk. Fii ci soirée bi bari na ay boroomi xaalis yu fi ñëw. Yow gis nga ni nga mel, dangaa rafet lool, ku la gis day kontaan. Bàyyil Mbay nga daal di ñëw fii ut ko la takk, nga dund ak moom. Saa yi ñëw ci soirée bi ànd ak yow. Xam nga ni Mbay mii du dara. Demal nga ñaan ko baat mu fase la, nga am sa liberté. Boo ñëwee fii gis góor gu baax mu takk la, ngeen di ànd di bëlaw, di dund seen dund gu bakkane lool, te gina la mën a yor ci alalam. Yow sa alal nga ciy def lépp lu la neex. Beneen xarit bi ni ko: Yow man dama yaakaar ni da ngay nelaw ba léegi. Man Mbay lu mu la mën a jariñ laa xamul. Ana lan la la Mbay mën a jariñ? Mbay day yàq sa der rek. Yow bañ na ko ba sa kër li nga fay toog bareetul. Kii ñaan ko baat mu jeex, dalay tàddeel rek, dalay sonal. Soirée bi gis nga, xoolul góor yu galant yi ngay gis, góor yi jantalang fi. Dundal sa soirée ba mu neex, bu la ko kenn yàqal. Mbay mi delloo ko ay waajuram. Boo ko delloowee ay waajuram, nga toog dund sa dund ko ba kene, kenn du la ko yàqal. Mbay mi dalay yàqal de, Mbay mi jëriñu la dara. Yow daal fexeel ba tàppaas ko, ñaan ko baat. Bu la mayee baat, nga daal di ñëw dund sa dund ko neex. Anta ci la dégloo xaritam yi bañ wax ba pare, mu ni leen: Ah, yéen de li ngeen wax dëgg la. Pourtant loolu fan yii yëpp maa ngi ciy xalaat de. Mbay daal man dama ko sentiratul dara. Gis naa ni li ngeen wax dëgg la te daf may sonal rek. Yéen daal fi ngeen ma jëmee rek foofu la. Xam naa ni kii daf may sonal, waaye ba ma wàcc. Kii ginnaaw ko tëggal raas bu tàng jër, te xam naa ni gina ma may sama baat. Su ko defee ma am liberté, ñëw di dund dund gi ma bëgg. Waaye kii jariñu ma dara, waaye kii moo soof. Xaritam yi ci noonu lañ jaxasee bopp bi, fexe ba tegal ko lu teng ba fii mu toll bëggatul gis jëkkër ji, bëggatu koo dégg, ndax jàpp na ni Mbay mii daal da koy yàqal, yorul taqul, te saa su ne da koy sonal. Bi nga xamee ni loolu daal di nay weesu, Faatu ci noonu la wooyee Mbay ni ko: Liggéey bi fii ñu toll mën nañ koo door. Léegi dama lay jox xaalis bu duun pour sa avance, nga préparer weer wi di ñëw, su ko defee ñu commencé di liggéey. Mbay ni ko: Non, bàyyil ba mu commencé liggéey rek, su ko defee nga jox ma xaalis bi. Faatu ni ko: Déedéet, liggéey dafa am àq. Jëlal lii muy sa avance, donte ni weer wi xaaj na sax, waaye amul benn problème. Bu weer wi deewee, leneen li ci des lépp dinaa la ko jox, ndax gis naa ni yow mii mën nga ma apporter lu baree bari, ndax say diplôme moo tax. Mbay nag daal di kontaan lool, xam ni fii mu toll suqaliku mi ngi tàmbali ci ay mbiram. Ci noonu la kontaanee, daal di dem démissionné fi mu doon liggéeyee, xamal leen ni bu weer wi deewee damay arrêté. Mbay ci noonu la commencé nag di jàpp yaakaar, ndax gis na ni liggéey bee am na solo lool te mën na cee amee alal gu baree bari. Mbay nag Faatu daal di signé ak moom ci lépp, mu commencé nag doon chefu entreprise bu mag a mag, ndax Faatu entreprise am bi entreprise bu mag a mag la, waaye amutoon ku am diplôme yu baree bari ngir mën ko koo gérer. Moo tax bi mu gisee Mbay dafa kontaan lool te xam ni kii mën na jiite bi la entreprise. Moo tax jox na ko lépp te fonk ko lool, te xam ni kii ku baax la, ndax jot naa waxtaan ak moom ba xam tuuti ci jaar-jaaram. Bi nga xamee ne nag Mbay daa dinay wàcc ba àgg këram, dafa àgg rek Anta attaqué ko histoire wu rëy, attaqué ko histoire bu tàng jër. Mbay négocier ba sonn, Anta ni ko: Léegi danga may may sama baat. Mbay baab ko ba sonn, lu ne mu wax ko, ni ko: Anta, xoolal fi ñu jaar, xoolal ñi nga xamee ni ñoo doon contrer suñu diggante. Sama diggante ak yow kenn d'accordtoon, ñépp dañ maa wonoon ginnaaw, ma fexe ba dugg ci yow. Kon sagal ma nga suturaal ma, bëgg naa la ba fu bëgg yam. Toogal nga suturaal ma. Li ma lay muñal bari na lool, waaye xooluma ko, bëgg gi ma la bëgg rek laa jiital. Anta ni ko: Lool sama yoon nekku ci, may ma sama baat, may ma sama baat. Biñ lay tere sama diggante ak yow, danga ko waroon bañ a def. Xamoon nga ni boo ci duggee lii moo la ciy fekk. Tere mu të, bàyyil mu gis. Mbay ni ko: Anta, yow yaa may wax lii. Anta, yow yaa ma doon wax nañu xeex ngir sunu diggante. Yow tey yow yaa may fayee lii. Yow yaay taxaw di ma wax lu doy waar lii, naan ma tere mu të, bàyyil mu gis.
Anta ni ko loolu sama yoon new ci, lenn rek laa bëgg, nga may ma sama baat ma dem sama yoon. Munoo maa may sama baat ma dem ak yow ci yoon, ndax man mënatuma supporter sama diggante ak yow. May ma sama baat, lu ko moy damay jël samay bagage dem te ginaa la woo ci yoon. Mbay ci la ko xoolee xam ni kii pare na ci lépp, ndax waajaloon na demam. Mbay ci la koy xool ba ci àgg découragé, ci la ko xamalee ni ko Anta, rusloo nga ma bu ci kanamu Yàlla, waaye segam pare nga pour ñaan ma baat, amul benn jafe-jafe, may naa la sa baat. Anta ni ko ndokk, lii rek laa doon xaar. Yow yaa ma sonaloon, li jël ma baare ma ci sama yoon ba sama alal sax mënuma ci dund comme nu mu waree, waaye gi nga xam ni lii rek laa doon xaar ngir mën a firi samay laaf, tàmbalee naaw di la tiim. Mbay ni ko amul benn jafe-jafe, demal, li nga bëgg defal naa la ko, xëy na loolu moo gën ci yow te moo gën ci man. Anta ci noonu la kontaanee dem ànd ak ay xaritam, xolom sedd guy ndax gis na ni jóge na ci bile sëy. Mbay am lu ko naqari lool, am lu ko metti ndax fi mu jaar ak moom ak lim doon daj ak fameem yépp daal di koy dumuyu, waaye mu xam ni dundam xëy na fii la waroon a jaar. Ci noonu la wéyalee dem di continuer liggéeyam, jàpp ci entreprise bi nga xamee ni moom lañ ko dénk. Entreprise bay gën a dox di gën a jëm kanam. Faatu xolom sedd guy ci Mbay, mu kontaan lool xam ni Mbay jàmbaar dëgg la, ndax nii mu toppatoowee entreprise bi moom ci jamono yim ko yor yépp mu ngi ci doon am alal gu weex tàll, waaye yóbbuwu ko woon sax ci niveau bi. Faatu nag ci noonu la kontaanee ci Mbay, daal di koy xamal ni ko Mbay, am na loo xamee ni nag mag ak mag ñoo ko mën a waxtaanee. Jaar nga ci sëy ba génn, man mii jaar naa ci sëy ba génn, te xam naa ni kenn ci ñun ñaar caaxaan waru la, te am na loo xamee ni bu ma ko waxee bu ma ko waxul xam nga ko, man it xam naa ko. Ku ci nekk bëgg nga sa moroom te am na fu la sa moroom tollu. Bëggante moom def nañ ko, kenn daa waxul dara rek. Mbay daa di ree rek sëgg, mu ne ko nañu dox li ñu war a dox sunu diggante, ñu daal di koy daganal, ñu continuer sunu dund, ndax fii ñu toll ñu ngi ànd di liggéey, sunu alal mu ngi jëm kanam, kon nañu ànd doon benn, ñu daal di organiser sunu mariage, dund sunu sëy bu neex, ndax bëggante nañ lool. Dañoo taxawul rek daal di waxtaan ci sunu biir, waaye mbëggeel mu ngi dox ci sunu xol. Mbay ci la ko xoolee ba càgg ni ko li nga wax de dara du ko dindi, bëgg naa la ba fu bëgg yam, waaye dangaa nekk sama patron te liggéey moo ñu boole, moo tax mënu ma woon tëb di la proposer ay mbëggeel, kon day mel ni intérêt moo ko lal. Faatu ni ko déedéet, loolu du dara, mbëggeel fu ne lay sosoo. Yow yónnil say mbokk ci samay kilifa, bu ñu ñëwee rek loolu xëy na du jafe. Man mii fii ma tollu bëgg naa la lool, kon nañu fexe sunu mariage daal di am. Mbay ci noonu la defee li ko Faatu wax, ci noonu la yónnee ay kilifaam, ñu daal di koy may Faatu. Ci noonu lañ commencé di dund seen mariage, di dund dund ko bakkeen, di dund ko neex lool. Ñoom ñaar ñu commencé di nekk ay boroom alal yu mag a mag. Mbay di dawal oto bu rafet lool, ba fu mu génn ñuy xoolaat otoom. Ci boobu la jamono daa dinañ koy dàq fa mu doon liggéeyee, yoratul dara. Xaritam yi nga xamee ni ñoom la daan àndal, xaritam yi kum ci woo dootoo ko jël, xaritam yi kenn jegeetu ko, xarit yi di ko daw daw yu méttee métti. Bu demee seeti leen pour ñu dalal ko sax lu jafe lay doon. Bu gis ni xaritam yi bàyyi nañ ko, du moyu nañ ko, ndax yoratul loo xamee ni da leen di pee, amatul benn soirée bu muy dem ba mën leen a paasal. Ñoom daal gis nañ ni amatuñ intérêt ci moom. Anta yoratul lum demee ci soirée yi, yoratul loo xamee ni daal gina ko yàq. Anta daal dematul fenn, ndax fii mu toll li nga xamee ni moom la yoroon yoratu ko. Anta daa di woye di dëgg, fii mu toll ñàkk na ñaar, ñàkk na jëkkëram, ñàkk xaritam yi nga xamee ni ñoo ko doon xamb ak di ko jaxaseeg jëkkëram te naan ko kii dalay tardeel. Anta daal mbir mi metti ci moom lool, xamatul fan la jëm. Muy soog a xam ni fii mu toll def na erreur, te erreur bii mu def doy na waar. Moo tax mu jàpp ni faaw mu rectifier ay erreur am, ni day wëri ji jëkkëram ngir jéem a nekk ak moom, ndax gis na ni ay xaritam ñoo ko tàggale ak moom. Moo tax fii mu toll ma ngi soog a xam li xew, moo tax ma ngay gëstu ngir gisaat jëkkëram, ndax jàpp na ne ay xaritam ñoo ko yàqal sëyam. Ci noonu lay doxee ba daal di tasanteeg Mbay. Ci lay waxeek moom ne ko Mbay, maa ngi jéggalu ci lépp lu ma la defoon. Fii ma toll xam naa ni Maa la tooñ, dama bëgg nga baal ma, dama bëgg ñu daal di waxtaanaat ma delsi, ndax xam naa ni ci erreur laa nekkoon, samay xarit ñoo ma doon jaxaseeg yow. Mbay ci la ko xool ba ci yàgg ni ko: li nga wax yëpp dëgg la, waaye fi ma toll taluma yenn mbir yi, dama nekk ci mariage bu bees tàq di dund ak sama soxna, taluma daara lu dul toppatoo sama mariage rek. Anta daal di topp ni ko: yow kañ nga génn ci man ak kañ ngay takk jabar? Foo jëlee looy takkee jabar? Yow dangaa yoroon dara? Mbay ni ko: yor naa dara, ndax fii ma tollu directeur entreprise bu mag a mag laa, yor naa xaalis, oto bi ngay seen may boroom. Fii ma toll dama yor xaalis ba liw. Li nga ma doon xasee naan ma yoroo, fii ma toll moom maa ngi sant Yàlla. Anta gëmul li ko Mbay di wax, mu jàpp ni Mbay mii dafa bëgg a defanteeg moom, mu jàpp ni kii da koo bëgg a naqaral rek. Ca la nee Mbay: lii ngay def yëpp amul sens, pare naa pour delsi, yow d'accordal rek ma daal di ñëw. Fii ma toll xam naa ni ci erreur rek laa toogoon, man pare naa pour delsi, xam naa ni maa la tooñ, damay ñaan rek nga baal ma. Mbay ci ni muy waxee noonu rek ci la Faatu daal di egsi. Faatu daal di ñëw rek, Mbay ni ko: kii moo nekk sama soxna rek. Anta daal di tiit, jommi lool ci kim gis, te xam na ko, xam na ni kii directeur entreprise bu mag a mag la. Entreprise bi nga xamee ni fa la doon liggéeyee sax kii moo ko jënd. Léegi entreprise boobu ki ko moomoon moomatu ko. Bi nga xamee ni jënd nañ ko rek ci lañ ko dàq, ndax ñàkk liggéey bu normal bi mu doon ñàkk liggéey. Mu xam ni kii moo nekk patron bu bees bi ko dàq. Anta jommi lool te jaaxle. Anta commencé di jooy jooy yu méttee métti, mu xam ni ñàkk na jëkkëram, fii mu toll daal mënatul am dara ci jëkkëram. Anta nag commencé réccu di jooy jooy yu méttee métti, ndax xam na ni fii mu toll daal dinay ñàkk jëkkëram. Faatu ci la laajee Mbay ni ko: ana lan moo xew? Mbay ni ko: kii de moo nekk sama jabar ji ma tàggool, moom laa la doon wax ay mbiram. Kii daal moo fi ñëwaat di ma wax waxu delsi, waaye nañ ko bàyyi ci biir, kii taluma ay mbiram. Mbay ci noonu la àndee ak Faatu daal di dem. Anta di jooy jooy yu méttee métti, di jooy jooy yoo xamee ni daal foo ko natt wees na ko, ndax xam na ni moo def erreur ba tax na fii mu tollu ñàkk na jëkkëram, te ay xaritam képp ñoo ko ko teg. Lii nag nekk lu bari jàngat lool, ndax sëy du ay caaxaan. Nit da nga war a respecté sa boroom kër, sa boroom kër daal di lay respecté, ngeen ànd di dund dund gu bakkene lool, ndax sëy nekkul ni alal moo ko yor, sëy ñaar ñu déggoo ñoo ko yor, di fexe di waxtaan, di sottante xalaat, bañ cee xajal kenn, ndax xarit yi nga xamee ni dañ lay influencer, dañ lay yàqal rek, muy góor di jigéen. Bul déglu say xarit bam tax nga sàggane sa sëy.